Bàyyi comme ni mu ittee woon, comme li ma wax, ni mu ittee woon mbiri jullit yi. Waa ji mu ngi koy laaj ba koy laaj naan ko: dañoo wax ne yéen tijaan yi da ngeen di jël photo Cheikh Ahmad Tidiane mel ni ku koy jaamu. Bàyyi na ko loolu amut, te li lay firndeel ne loolu amut, mu ne ko Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ci boppam amut photo. Xam nga ñu bëree ngi jël ay benn dessin rek naan lii mooy Cheikh Tidiane, mais Cheikh Tidiane amut photo, parce que Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi juddu mille neuf cent mille mille 1700 1715, non, 1737 ci la Mawlana juddu. Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi gédd àddina 1815, te boobu caméra ci boppam amul, ndax caméra mu ñu ngi ko créé le 18 août 1839. Donc Cheikh Ahmad Tidiane génn àddina lu yàgg, caméra photo am. Ku ñuy wax Louis Daguerre, kooku moo créé caméra. Donc yii ñuy gis ni yëpp, benn bi dessin la, benn bi am na koo xam ne pakistanais la nekkoon, benn koo xam ne dafay ñengu, benn bi sëti Cheikh Amadou Tidiane bi nekkoon France, moom lañ jël photoom, ñu ne kii mooy Cheikh Tidiane, nit ñi di ko xool. Ku am ene nag pour barkeelu ci mbëggeel, mbëggeel mu ngi ci yow. Waaye bàyyi lim bindoon ba ne Cheikh Tidiane yi amul photo, loolu lu wér la, te moom moo ñu ko gën a xam, parce que dafa itteewoo mbiri lislaam, dafa itteewoo mbiri tarixa bi, dafa itteewoon mbiri Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Kon loolu su eboo ñu jàpp ko bu baax.